Asalaamaaleykum gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Waaw, tey nag Serigne Mara Niass lañ doon déglu. Serigne Mara Niass nag gis nañ ne depuis bu mu dalee wax ba léegi, lu mu wax moom gars yi dañ ciy teg bët quoi. Lu mu wax boo xoolee ba xool, gars yi dañ ciy teg bët quoi. Xanaa gi nangu ak bañ a nangu. Waaw, ndax feebaru Ousmane Sonko bi ko Serigne Mara di wax yàgg na quoi, yàgg na. Serigne Mara moom nit mën na ko waxal lu nekk quoi, mais fen moom gisagu moom mu fen. Serigne Mara kay indi na ay révélation de, waxati na de. Man moo li ma ci gën a intéressé mooy lu mu wax ne instant bi nii candidature Ousmane Sonko moo gën a leer candidature ñëpp. Loolu moo ma ci gën a ñor quoi. Man damay bëgg chaque jour rek mu may rassuré quoi ne Ousmane Sonko day bokk chaque jour, loolu lay bëgg a dégg quoi. Mais tamit am na lu mu wax ne loolu lu mu wax ne am na lu mu wax loo xam ne tamit bëgguma ko dégg quoi. Li ma dégg mu naan Macky Sall dana jéem a def troisième mandat, mu nekk loo xam tamit ne neexuma quoi, neexuma.